Biram ñi moom ba cangaay sëwru bay naar yaay déggan Fall sëwru góor biir bay Lalla Fall Cheikh Ibra Fall. Ñëw ñu cërale ko ci bis bi, dara jaale ko bis bi, ànd ak nag nijaayam Baye Diop. Damay wax nijaay mooy yaay, ñoo ko yàq rek nan nijaay, waaye nijaay mooy yaay. Nga ñëw ànd ak moom ci bis bi, bis bi ñor na la lool. Kon Caam, yal na Yàlla guddal soo fan. Waaye ñu gestu nag gis ki ñu fayee Sëñ Fallu, muy Fallu Sëñ Fallu Caam miy toog, nga xam ne damay wax naan lu mu karawul ci réew mi nag baaxul de. Kër loolu buñ ma mere, waaye Sëñ Fallu mi tubarkal, yàlla yàlla guddal fanam, yàggal ko fi lool. Man bi ma gisee sëñ Modou, gis sëñ Fallou, sëñ Fallou ne ma du tàqale ko guddeeg bëccëg laa ne sëñ Modou miinu ma ko, waaye xam naa ne ku baax la, ndax sëñ Fallou mi ku ñàkk caaxaan la. Xam nañ ko bu baax a baax, je connais très bien. Kon bu ko defee mbooloo mi, sëñ Modou daa ñëw nag indi fi teraanga ju am solo. Man fu ma ko dugal sax, man ba classe as bayka jëluñu ko. Sëñ Modou mii nag dafa ñëw indi teraanga ju am solo. Teraanga nag dañ koy weer. Lii mu def nekkul ne dañ koy wane ngir puukare, wala dañ koy wane ngir tiitaru, wala daf koy wane ngir manifesté wu, déedéet. Waaye teraanga yi Sëñ Tuubaa, bu ko taalibe Sëñ Tuubaa defee, dañ ko war a war taalibe Sëñ Tuubaa yépp. Dañoo war di bàkk jàmbaar yi, ndax yaafus nag mën a góorgóorlu. Lii murit bu ci nekk yéene ko ko. Ñu xamul sek, lii sek la, sek. Sëñ Modou Thiam sek la indi ci bis bi. Jàmbaari Cheikh Ibra Fall ji sek la indi, sek. Bu la neexoon bind 50 000 francs de, bu la neexoon sax bind segu 10 000 francs, waaye bu la neexoon def segu 100 000 francs, waaye segu 300 000 francs mi ngi nii. Ñu xamul 300 000 mooy 60,000. Sëñ Modou Thiam gaynde garam bee ko def. Jàmbaari Cheikh Ibra Fall ji moom moo def lii ci daayira Nooru Daayira ni jàmbaari Serigne Fallou Mbacké abadan yi. Sëñ Basiru nag nee na seg bi rek la ñu gis, waaye seg teraanga jiitu na fi la tàkk seg bi ñëw ci rubane yi, ci néew ju doole yi nga leen dimbale, ci yëkkati saw ñaq di leen dimbale te Yàlla tax. Bàyyi jën mi am na lu ma wax ci yow lu bari. Si yitte nag lenn képp la, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Cam, yàlla yàlla guddal soo fan, yàlla yàlla yàggal la fi, yàlla yàlla wéral la, ndax jaamu Yàlla kat ci jaamu Yàlla yi. Kon lii nga def defal ko tund mbabarin gi ñépp, yàlla yàlla fay la ci doole Sëñ Tuubaa. Kon xam naa dañuy jël kaddu gi jébbal ko ko nag, moo am ci ay kaddu yoo xam ni moom la ci bëgg a yëkkati ci daayira bi. Ñuy wax nag na ko ñëpp ñaanal suñu borom guddal aw fanam, yàggal ko fi ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ba am ci lu kawet njot. Kon bu ko defee ñu ñëw rek jël kaddu gi jox ko Serigne Modou Thiam, élément Cheikh Ibrahima Fall, daa boy maam Seynabou Ndiaye, Ngunda maam Seynabou Ndiaye, Ahmadou Fall Seyer Ndiaye, Birame Ndiaye ma ca Ngaay bay naa réer diggan Fall, kenn du yow, yàlla yàlla guddal sa fan. Kon bu ko defee sëñ Fallu, kon ñu daal di jox sëñ Fallu kaddu gi, mu daal di jottali kaddu yi nga xam ne mooy jóge ci Serigne Modou Thiam. Ñu déglu ko nag bu baax, ndax moom it bis bi daf koo ñor lool. Mu ñëw def forte délégation bu am solo, ànd ak nijaayam, waaye ànd ak sëñ Fallu. Li ma Baye Dieng waxoon ci digganteem ak moom yaatu na lool. Seen kóllëre nag am na fu mu tàmbale, waaye amul fu mu yem. Ñoom ñaar sëriñ bee leen boole, ñuy séq loo xam ni seen diggante la yem, te lépp nekk lu baax, lépp nekk ay teraanga. Ngay nit ku yiw koo xam ni saa soo ko gisee yéene ko jàmm, moom saa su la gisee yéene la jàmm. Ngeen ànd nag di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Bàyyi nee na sant na la baax a baax, yàlla yàlla defal la jàmm, yàlla yàlla guddal sa fan ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon sëñ Fallu, yaay jottali kaddu yi, kon bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Mbooloo mi noo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke mi fi teew, nga xam ne moo fi teewal jotaayub Sëñ Tuubaa bii mu sant Mbacke. Kon Sëriñ Fallu Mbacke, nuyoo bi ñu ngi ko teg sa loxo. Di siyaar mboolem ko fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwunu kenn. Di siyaar sëriñ mu jàng bu baax a baax a baax. Di siyaar sunu maam sëriñ Daam Sàll. Wax dëgg ba mu ñëwee yàgg na lool, toogaay bi yàgg na lool, waaye noo ngi koy jégg lu baax, ndax lu baax rek am solo, te moom lu baax rek ko ñor. Di siyaar sunu nijaay, sunu waajur sëriñ Masamba Diop mii toog, nga xam ne maag sëriñ Mut Caam mi bi ñu ñëw, ñun moom nañoo toog rek, moom rek mu ñëw, ndax mooy sunu kilifa. Daanaka bu ñëwoon gis Baay Mut Jàng rek ñëw nañu, dem naa ba ñëw rek sunu xol sedd na, ndax Mut Caam mii bari na néew na loo ko gis te gisoo Baay Masamba Diop mii, muy nijaayam di léppam. Kon bu jógee ànd ak nijaayam way juram, ku ne xam ne ne bis bi ñor na ko. Noo ngi siyaar bu baax sëriñ Xaadim Caam, jàng ko xasaayit sëriñ Mbay Njaay Mbay Ndaamaatu. Di siyaar sëriñ Mamor Ndong, sëriñ Alxaaji Mbay Masiyaat, nga xam ne damay wax ne Alxaaji Mbay saa bu ma ko gisee rek sama xel ci sëñ Saliou lay dem. Wallahi alazim, 28 décembre bi ma ko gisee la sama xel dem, barki sëñ Tuubaa. Kon noo ngi leen di siyaar bu baax. Sëriñ Xaadim Caam mii bi mu dëkkee Mbabareen yàggut, waaye ku ne xam ne ne Mbabareen ñor na ko, ndax sëñ Mbay Njaay fa mu jógee dafa sori. Sëriñ Moustapha Guèye, sëñ Galas Diouf sama xarit, ñoom ñëpp gis nañ leen fii. Ñor gu leen sëñ Xaadim Caam ñor moo tax ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom bis bii. Waaye nag dafa am ñaar yoo xam ne koo ko lebal du ko fàtte. Teraanga ak ab toroxal ñoo yam, koo ko jox du ko fàtte. Te yéen waa Mbabareen da ngeen noo lebal teraanga, ndax li tax ma da ngeen noo lebal teraanga, sëñ Xaadim Caam délégation mën naa cee ànd, mën naa ànd ci bopp sëñ Mut Caam, mën naa ànd ci bopp sëñ Daam Sàll, ndax Daam Sàll sama maama, sëñ Alaaji Mbay ak sëñ Xaadim ak sëñ Mbay Njaay dañoo jaxasoo bay benn. Sëñ Mut Caam fu ko waaye gis-gis ma fa, kon xanaa ñett yëpp mën naa cee ànd. Kon bu Yàlla dogalee ngeen jël ab bis cër la ci ñett ñoo ñëpp, kon cër bi yëpp maa ko moom. Noo ngi ci sant bu baax nag. Sëriñ Mut Caam nag dafa wax ne moom xolam sedd na guy ci waa Mbabareen, ndax nekkul ne dañ koo tudde bis bii rek muy teraanga ci moom, ndax daf fee yàgg ñëw, yàgg siq ak ñoom ay teraanga. Wax dëgg Yàlla, ba mu fi ñëwee ba tey teraanga ju ne lebal na ko, lebal nañ ko ko, lu baax looy defal nañ ko ko, te yàgg na fee ñëw ñu fiy ànd. Kon nekkul ne tey rek ngeen ko defal teraanga ji. Moom nag nee na teraanga jii ngeen ko lebal gis na ko te xam na ko. Bu sañoon bis bi lu fi waaye di def moo koy def, ku fi ñëw sax mooy taal otom jëli la indi la ci bis bi, ndax li ngeen ko lebal jégg na ci moom dayo lool. Ndax nun amuñu lu may sëñ bi, sëñ bi rek lañ am, mooy sunu lépp. Gannaaw sëñ bi lañ am, ñu taxawal bisub sant Seexu Bamba Xadim Rasuul, jox ko ci ab cër. Kon xam ne ne am na fu ngeen ko tax jox ngeen ko ab cër, ndax li coow yi bari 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 bari, kenn ku ne am na sëriñ, waaye coow li yëpp sëñ Tuubaa donga. Kon nag bu ni sant sëñ Tuubaa ne ko bis bii dañ la cee cëre la, wax dëgg Yàlla nee na moom lool diis na ci moom lool. Waaye nag bàyyi na nag buntam muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maam Cheikh Fall nag kon ko bàyyi sam xel war naa dal, ndax moom lépp mooma. Kon nag sëñ Muudu nee na sant na bu baax, gërëm na leen, bàyyi na leen sëñ Tuubaa mi am fay, Yàlla leen fayal boppam. Nee na yéeneem daal romb na fii. Nee na nag comme dañuy doog a tàmm rek, nañ ñaan suñu borom yëf yi dox ba ca kanam, nu fekk ko ay ati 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 at ci barkeb sëñ Tuubaa. Sëñ mu daal nee na xolam sedd na, xelam dal na, yaakaaram dolleeku na, ndax wax dëgg Yàlla sant sëñ Tuubaa ku ko jël tuddee ko nit desel too ko dara ci àdduna, ndax doom neex na lool, waaye sëñ Tuubaa dàq lépp. Sëñ Muud nag nee na gis na cër bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Nee na jàpp ngeen ko, jox ngeen ko cër, jàppale ngeen ko. Loolu nag gis na ko te xam na ko, te daan li ngeen ko defal lépp la gis, lépp la xam. Nijaayam jii di sëriñ Massamba Diop mii nee na moom day li ngeen defal mu càmm moom ngeen ko defal, ndax genn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko. Ndax bu Muudu dee ñëw fii, lu ngeen defal Muudu xam na ko. Bu Yàlla dogaloon kat ngeen def dara lu mu néew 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 dana ko dégg. Te kon su dee loo xam ne naka sud noonu dana ci am ñaggi-ñaggi xol, waaye moom nee na xolam sedd na guy. Ni ngeen a jëflantee ak jarbaatam gis na ko te dégg na ko.
Nee na mi ngi leen ñaanal baax a baax a baax a baax, ndax diggante sëñ mu Caam ak Baye mu Jeng mi dañoo yàgg lool, ànd bi rafet, lépp di rafet. Kon nag wax dëgg Yàlla, gannaaw yàgg nañoo ànd, lépp di rafet, ñu jël bis bi cërale ko ko, wax dëgg Yàlla loolu sant rek la, ak cant nag day dolli ko. Yàlla ñu Sëñ Tuubaa defal tawféex, defal ñu jàmm ñu àdduna ak jooy àllaaxira. Bis bi nag liñ ci sàkku lépp ak lu coow li bari bari, ngërëmul suñu borom dong la, Yàlla ñu ko suñu borom defal. Loolu dong lañ doon sàkku. Kon sëñ Modou nee na sant na, gërëm na. Kon sëñ Modou, bisimilah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sëriñ Becc Seen me gorob su mooy gorob préfet mi nekk fii, mooy ndeysaan ñëw na teew ci, moo fi teewal préfet, waaw.
Ndeysaan, suñu bàyyi jëg nee na sëñ Déthié Sène teew la ci jotaay bi, moom moo fi teewal sous-préfet, di nit ku baax nga xam ni teew na bu yàgg. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom it bu baax, suñu borom guddal fanam, jéego ñëw yi ak yu dellu yi, Yàlla na ci dëppoo ngërëm wala sëñ Touba. Moom mii moom moo fi teewal préfet. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom sàmm ko bu baax, yàggal ko fi lool ci barkeb Cheikhul Khadim. Sëñ Fallou, kàddu yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, nii rek la ko sëñ Modou bëggee woon, ndax yéene ji moo am ci bis bi kawe na njort lool, waaye tund wi tamit amel nañ ko cant lool. Bis bi taxaw na ko ci condition yépp. Teraanga ji lañ gis ci baas bi rek, waaye teraangam gëjul ci koñ bi te du fi jóg mukk, ndax bëri na kër yu bare war a bëri na fi lu bari, ndox mu bari sax du bokk na ci ñu ko fi dugal ci koñ bi. Barke Sëñ Tuubaa, bëri na kër yu bari bu ñu amee ndox grâce à Serigne Modou Thiam mii toog la, te ndamuwu ko waaye tiitarowu ko nag, ndax xam na ni élément Cheikh Ibra Fall la, lépp lu murid yi teewoo rek moom moo ko war a defal. Kon na ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa nga bokk ci milliardaires yi Cheikh Ibra Fall. Sëñ Modou bégg nañu lool, sëñ Xaadim jotale na kaddu yi ba lépp rafet, waaye sa nijaay ji tamit tubarkalla ànd ak yow, sëñ Masamba ànd ak yow ci délégation bi, nga xam ne bu ko neexoon toog, waaye bi nga jógee rek daa ànd ak yow, xam ni mooy sa nijaay waaye mooy sa mbokk. Te damay wax naan nit ki amul lu dul mbokkam, te mbokk nag kenn du ko cere, da nga koy laax, boo ko ceree mu tas. Mbokk dafa am solo. Kon sa nijaay ji, Yàlla na Yàlla guddal fanam, sàmm ko ci doole sëñ Tuubaa. Léegi ki ñu dippee nag sëñ Tuubaa lay jox kaddu gi, mooy Sëriñ Xaadim Caam mi toog. Bi muy ñëw nag, ku ne xam na ni ànd ak délégation bu am solo, ñu ngi nii ànd ak moom, te nii lañ koy defee saa su ne seen digganteem ak sëñ Xaadim. Ni ko sëñ Fallu waxee rek, ku ne xam na ne Sëriñ Bay Njaay ndaamaatu sori na lool, guddi na ci moom, waaye digganteem ak Sëriñ Xaadim benn lañu. Sëñ Alaaji Mbay, sëñ Moustapha, sëñ Fallu, gaa yi baax yépp, su ma limee rek dinaa jum, te su ma son dinaa lim ñëpp, ndax ñëpp samay xarit lañ. Kon bu ko defee day jël kaddu gi nag jébbal ko Sëriñ Xaadim Caam, borom àjjuma yi nga xam ni kalaasu As Mbay Gay moom sax alxamis la ñuy dem fanaani ngir xaar àjjuma ji. Uma nag lu fay xew, waaye daal mi ngi noonu. Ñu ñaan suñ borom yokk ay teraangam. Ku ne am nga sa àjjuma, waaye àjjuma ak sëñ Xaadim Caam nag tubarkalla, lépp fay am. Kon ñu ngi koy wax murit yëpp, di wax sëñ Xaadim Caam mi ngi koy sàkku ci murit yëpp, àjjuma ji jot na ñëpp di ñëw këram. Waaw, loolu nag lay sàkku, àjjuma ji jot daal, ndax laa bëgg mu yaatu, te lu baax dañ koy yaatal. Kon bu ko defee Sëriñ Mbay Njaay day ñëw ubbil ko rek ay bayit, bu ko defee sëñ Xaadim doo ko mën a jël kàddoom. Kon Sëriñ Mbay Njaay, bismillah. Sëriñ Mbay Njaay ndaamaatu, ndeysaan, bismillah, da nga koy daal di ubbil rek, bu ko defee Sëriñ Xaadim doo ko mën a jël ay kàddoom, bismillah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Barki Borom Tuuba.
Yanu génne ci néegi ndool yanu bokkoon, am nu taabal ci néegi am ak diine.
Ci néegi ndool yanu bokkoon,
yanu bokkoon, far nu tàbbal ci néegi am ak diine. Yanu Bokk ci Siyaare keneen, siyaare Seex Ahmadu Bamba ay siyaare keneen, siyaare yaa di jant bu jamaar bi feeñ ci dunya kon yow soo daa ak bala ay sebre hada hada yaa di jant bu jamaar bi feeñ ci dunya kon yow soo daa ak bala ay sebre hada hada ya di baayu mufti yow def day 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 yana na na yow la nu def day def day def day say maqaama say jëf kenn mënu ko, ay karaama say jéego kenn du ko seene.
Yëkkatil seen loxo ci kaw, màggal Sëñ Tuubaa jar na ko, jar na ko. Jóg leen taxaw ci kaw màggal Sëñ Tuubaa jar na ko, jar na ko.
Say jéego kenn du ko seene. Yor ga yor ga nga ilmu diraya yaqin. Bala ay sebre yaqin yaqin bala ay mbari diwaan te nga ante wala ci géew fi diine kaale wala ci yow wala ay ci géew bala ay baya fi sax jën bu ñëw rëy ñetta ya na daan diine afi sax afi sax afi sax ay ta daan bal ay yaa fi na turu ya weer bi Yàlla yow da na tuur da na ci ya weer bi Yàlla taxe ay taxe ay wala ay ya bi ya bi xarit ay yaa dim xaritam, yaa dim xaritam, sira sira yaa bi yaa di xaritam, sira sira yaa dim xaritam, yaa dim xaritam, yaa sira sira nabi بعد nabi ndax war البراق الحبيب النبي بعد النبي البراق بلا عيسى يا دناي مصطفى خير سماء يا Dal xiin.
Mbooloo mi maase leen taxaw ca kaw màggal Sëñ Bamba jar na ko, jar na ko. Ku jug taxaw màggal Sëñ Bamba, Yàlla Sëñ Tuubaa faj sa aajo yi ba
Bala ay da sakk ngay xuddi xaki xaw si sama barakallahu dami Bamba amiin. Sakki xaw si sama xaw si sama barakallahu
Bamba
Bala ay da sakk ngay xuddi xaki xaw si sama barakallahu dami Bamba amiin. Fakki xawsu samaani samaani barakallahu dami Bamba amiin. Ala ñu ko jox wer ñi nga yéege ci baat dana jàng ñàkk ak binday saw yoon nga yéege ci baat. Ca aduma ak sa fin la kar ca yabala yabala gi doon jëm daaru ngir fari diine ca yabala do jëm daaru ngir diine walay ba ñu yegg see na yow doo fayanto su la neexoon seen ya tàbbi si diine. Bamba du morom seen ru ya tàbbi si diine. Walay ba ñu yegg see na yow doo fayanto su la neexoon seen ru ya tàbbi si diine. Yaa doo fayanto seen ru ya tàbbi si diine. Ndi malaaka yi ba day lim ba fa toogoon waaye lu ñu noon siiw am say ndigal ci noon muslimin magal Xaadimu Rasulullah xanaa yaa di ab tegtal bu ñañ kaw ña déggal xanaa yaa di lamp xol waaye bu lëndëm yoroon ko lool bi gi dugg ñaanu góor ña tey jant tey fësal mooy sa keneer lay sànku yow lañ nu teg yow Sëriñ Tuuba def leen ni ma màggal Xaadimu Rasuulullah xanaa yaa di ab tegtal bu ñañ kaw ñaa déggal xanaa yaa di lamp xol bu lëndëm yoroon ko lool Sëriñ Bamba yaa xam Yàlla yaa wàcc ci yaa wàcc ci te wàccoo nga ak yoon ci diineem te wàcculoo li ñu màggal Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw jooy naa ko jooy xol yi foor man ñàkk naa wurusu fa jant la moom moo tax mu muur leeru biddiw yi yow xamal Sëriñ Saaliw sunu cër yi wet na xol yi wet daara yi wet kër yi wet na tey jii fu bu yëttalee te amatu def ni nii nu magal Sëriñ Saaliw dongo yi tey jii ñëpp a ngi jaay jirim yi ak faqiir yaay bay ak bay yaa ngi jaayoo ku leen di woo di nax Aduna yaa ka mën a wor, mën a wor, xamul baax, xamul mooloo bu fi taxaw di ko war saw melokaan amul solo solo. Cheikh Saliou, weetal nga nu, weetal nga nu. Dem gi daal jaaxal na, yow xam nga dem kono Sëriñ jëlee di xel mu dal. Sëriñ Saliou, Saliou xamoon na Yàlla ak yónnent bi, yónnent te ñi bëggal, ñi bëggal bi moo ñu ko defal. Kuy wut gi ci yaa ci yaa ci yaa yiri na seen ko kulu murid seen na ko, seen na ko jan wa xaadir seer ko, seer ku mel ni moom taxawut, taxawut yëglu woon du nu fi des, du nu fi des. Wallaay kon nu dem mu des, waaye ndax nanu moom kat ba ne fes, ba ne fes nun ku mi defal naalam yi tax ni gëm yàggam fi ak wéru cërëm bam tàmbalee nu gën a gëm mu daa di dem tàggul. Sëriñ Saaliw demam ji daa diis ci nun, ma wax lu tax mu diis ci nun. Dañu bëggoon mu des fi nun, nu am ngërëm ba am alal, su ko defee nu ami doom, yëkkati leen andi fi moom mu defari baay defari doom. Lin ma botoon ngi nii àggul, alhamdulillahi lagam nun la mujjee. Jay la xom xelam walaay li day na ngëneel. Rabbuna karim ala xalifatil xadim sarina xadim xad kan yakmal amal.
Noo ngi bañ a guddal.
Xanaa waaru ngeen, mbir xew na. Kay leen na waa Tuuba ña seen maam ña seen xàlloon yoon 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 ñooy weddi Sëñ Tuuba. Ñi seen maam yaa ànd ak Bamba boo dee bam ngërëm ngërëm ngërëm. Ñi gën a ànd ak naari weddi Sëñ Tuuba. Di dingat wilaayat Bamba, tey weddi baatinam baatinam, di salfaani salfaani karaamay Sëriñ Tuuba. Di juyu xalifay Bamba, tey gantooy ndigal ndigal, di noonu xasidam yeeka gàddaay jumaay Tuuba, di noonu xasidam yeeka gàddaay jumaay Tuuba. Dal na ñaay gàmmoom bi daal faw màggalam màggalam duñ tegtaloo tey jii tey jii ci téere Sëriñ Tuuba. Dañoo sant ci dëkkam di laa di aaro ci kaaraange gi buur aara waa Tuuba. Yaxantoo ci ay marché ayub bis bu àjjuma ñu tëj génn jullee Mbàkke ngir bañ jumaay Tuuba. Ñi lee ñàkk jom, ñàkk jom, ñoo ñàkk jom, ñoo ñàkk jom, way ñi lee ka ñàkk jom ku juyoog Sëriñ Tuuba namuñ xiiwal la Tuuba. Tuuba dañu génn xeeb seen bopp, xëy weddi seeni baay, ñu naa deet ñu war seen maam ya daa sant Sëriñ Tuuba. Wolof nee lu réer ci juddu day feeñ ci jikko, ndax ñi seen ndey cosaanoo diine duñu weddi Sëriñ Tuuba. Dañoo tànn loon seen ndey ci mbaax ak ci néegi ngëm, li leen Tax ñu war seen maam ya daa sant seen Tuuba. Say doomi baay seex seexuloo tax la ngay xuloo ci say xaala mbaa say xiila. Bul yab Sëriñ Tuuba ba leen fonte yeeg caaxaan yi, xaalis jërul lu bon, tërëy day alak. Ñëw leen liggéeyal borom Tuuba. Bu fekkee bakkan ak bànneex yi ñoo tëj si buntu xol, yor saafaraay seen xol yi, seen xol yi kay borom Tuuba. Su fekkee ndamal Seex Bamba mooy métti seeni xol, waay ki nu jëm yëpp ruuy, koo kay borom Tuuba. Ma xat moo salaatullaay man baas ala nabi maalaali wala saabi soppey borom Tuuba.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Noo ngi taxawlu foofu, guddal nañ sax, waaye sëñ Xaadim mi dañoo am ci moom yéene ju rëy. Yéene ji nag mooy day am murit, di nit ku dëggal, di ab jànkatu xasida, te mbokki jànkatam yi gënal ko jëmmam ji. Ndax àjjuma ju jot jànkat yi lay dajale këram, di leen berndeel ba ngoon, mu làmb poosam, lu ca nekk mu jox leen ko, te doon ab jànkat ni ñoom. Loolu nag dafa jafe ci jamono ji ñu toll. Jànkat yaa ngi nii toog, ñun ñëpp këram lañ jóge. Lu mu xam ci luy berndeel nit rek defal nañu ko. Man nag damay wax ne sëñ Moudou Moustapha daana wax ne doomu aadama gënewut moroomam lu toll ni mu bëgg la te yëgoo ko. Ba tax wax naa ko ne ko lu mu ci mën a doon ak bis bu mu ci mën a doon, fi ma dëkk sori na, waaye yaa ma gënal soriwaay bi. Boo ma ci wooyee, bu soobu Sëñ Tuubaa, dinaa ci ànd ak yow ba bis ba jeex. Maa ngi lay ñaanal bu baax nag, Yàlla la suñ borom sàmm te suturaal la, damay la xéwal yaatu, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi siyaare baax kilifa yi ma fekk ci baas bi, ñoom itam kenn ku ci ne li ngi am yéene liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla sàmm te aar la te may la kàttan goo ko defee, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Maa ngi siyaare jàng sama mbokki jàngkat yi, sëñ Mamor, sëñ As Mbay ak sëñ Fallu Diouf, ñoom ñi, sëñ Moustapha ak sëñ Galas ak sëñ Cheikh ak sëñ Fallu Mbay mi. Su ma ko limee damay jum. Sëñ Galas mi maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit la, nit sëñ Fallu, nit ku baax a ngi nii. Maa ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla doolee sàmm, ak sëñ Modou mii moo xam ne moom dama koy bégge, moom mooy béggee. Waaw, Yàlla na Yàlla taxaw liggéey bii ngay def, Yàlla nga ci am ndam, barke xaside yi. Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Mbaye Ndiaye Ndaamaatu ci njàng mu am solo mi nga xam ni ku ko dégg di nga xam ni yéene la ciy doxee bu baax a baax, rawatina li mujjee nga xam ni saa su koy jàng xoolu murid yépp day sedd. Way wu rëy wii way sëñ Tuubaa, sëñ Bay, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Yow ku la xam ne ni déplacé la yombul benn yoon, waaye sa diggante ak Sëriñ Xaadim, yéen ñaar benn ngeen, moo waral nga topp guddi gi, bàyyi yitte yépp, ñëw ànd ak moom bisam bii ñu ko tudde tey ji. Sëriñ Xaadim xolam set na guy ci yow, sëñ Bay, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Kon xam naa ni day jël kàddu yi jox ko sëñ Alaaji Mbay Masiyaat moom Sëriñ Saaliw. Waaye nag bi sëñ Bay di jàng la jàmbaari Seexul Xaddim ji di dugg si, muy Sëriñ Seexuna Mbaj, nga xam ni yitteem jëpp liggéeyal sëñ Tuubaa la. Jàmbaari Sëriñ Xaadim Naar moom Sëriñ Mbàkke Mohamed borom tey fak bay laa Cheikh Magi dan xariloo. Cheikh naa ñu ngi lay siyaare, yàggaay baax yi nga àndal ñépp, di ñaan suñu borom guddal soo fan, wéral la, yàggal la fi ci doole sëñ Tuubaa. Di siyaare rek Sëriñ Mbàkke Jeng mi nga xam ne moom it egsi na léegi ci jotaay bi, moom it ñu ngi koy siyaare, di ko jox wàccuwaayam. Léppam nag di maam Cheikh Issa Diène, waaye mu bokk ak Cheikh Issa lu bari. Jenn biram Sambay Coro, ñu ngi lay siyaare Jeng, di ñaan suñu borom guddal soo fan, wér la ci barke Sëñ Tuubaa.
Kon xam naa ne sëñ Alaaji la ñuy jox rek, ndax sëñ Seexuna mii daa nekk ci yoon te booba léegi ñu ngi koy woo, waaye am yéene ci bis bi moo war a mu bàyyi yitteem jépp. Sëñ Seexuna, ñu ngi lay siyaare. Ñi mujjee gisee muy dëkku Sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xamante ne mooy sëñ Mbàkke, sëñ Basiiru Mbàkke borom coobe, di ñaan suñu borom guddal fanam, yàggal ko fi lool, muy jàmbaare Sëriñ Moustapha Imam, di jàmbaare Cheikh Abdoul Khafour Mamour Jaare mage mag borom sam. Kon bu ko defee, sëñ Alaaji, bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين. Jërëjëfati Seyxana al Ahmad al Xadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Seyxana al Ahmad al Xadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Seyxana al Ahmad al Xadim. Wal asri, inna al insana la fi xusri, illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wa fas kullu man hafiza hazihi al abyata bi xurufi Allah. Ihfaz li wajhika alkarimi kulla man hafizati al abyata fi kulli zaman, liyastajib rabbi wa wajhi fi allan wa sarri iblisa li xayri bi walan. Laka fuadi ya ilahi atmanu kulla man qasada xayraka fani. Ihfaz ilahi sahiri wa mabatan min mafasidi wa safi diatan. Abdi duxulan fi ma kasaman fi lxaali walmaali malika zaman tabaraka wa taala. Amin ya rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu. Di leen ziyaara te di leen balu àq te di leen balaq, di dog sunu ngant bu baax nag ci yëkkati gi ñuy yëkkati sunu kàddu ci sunu kanamu kilifa yi, waaye di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal mu gën fa yàgg te wér, naal yi mottali ko ñu fekk ko taman cee jëf. Noonu lañ ci ñaanale sëñam di Moustapha mu soxna Xadi mi toogee jataay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, mu yàgg fi lool te wér, ndigal yàgg jógee kër sëñ Touba dugg kër Cheikh Ibrahima Fall, ñu yàgg koo jëfandikoo tam kattan guñ ci jëfe. Waaye di jël siyaaru jataay bi di ci jiital Serigne Fallu Mbakke, di sunu wëllëre waaye di sunu sëriñ, waaye di ci toftal Serigne Mut Jeng mi nga xam ni mooy délégué de quartier bi. Dafay mel ni nag barab boo tuddee kilifa ak jataay ba ci wàllu diine, tudd kilifa ak jataay ba ci wàllu aada, dafay yóbbaale ñëpp. Waaye di beral nuyoo ak siyaar Sëriñ Daam Sàll mu baax mi, mu Sëriñ Moustapha mu soxna May Kubra, ak Sëriñ Mohamadul Habib mu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti, di sunu kilifa, di sunu jëwrin, waaye di sunu soppe ngir jëmmi sëñ Tuuba. Waaye di fàttaliku waale ki suñu xamee jaare ci moom, muy soxna Asu Gay, dana neex a fàttaliku ci tànt buñ tàntal Sëriñ Fallu, di ko ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam. Di nuyu bu baax mboolem waa tànt bi, soxna Njawaan, nga xam ni liggéey yi Tuuba ca kanam moo ñu boole. Waaye di ziare sunu kilifa gii di sunu jëwrin di Sëriñ Seexuna Mbaj ak mboolem ñi mu àndal. Bu yegsee rek day kadduy ndigal, waaye kon kaddu gi genn la war a doon, ndax damay wax ni moom mooy sama jëwrin ci xasida yi, ndax sama kilifa ci sama loxo la jàpp jébbal ma ko moom. Kon ñi ngi lay ñaanal suñ borom yàggal la, wéral la ak mboolem ñi nga àndal. Mu war a jëm kellal te ku ne xam na ni ab dige dafa metti. Waaye Sëriñ Xaadim Caam mi di kenn ci ñun, nga xam ne ku ñu xam-xam ko, ku ko xam-xam ñu, Yàlla boole ñu ca ba ñuy doon ay tuut tànk ba tey jii, te bis bu set muy gën di rafet. Ñu cëral ko ci bis bi, te moom amul lu dul Sëriñ Fallu.
Léppam di Cheikh Mouhamadou Fadal. Ñu tàntal Serigne Fallou. Koñ bi ni mu yaatoo, dëkk bi ni mu yaatoo, bu doon aw tur wala daraja wala koomum saahir, yooyu yépp da ngeen ko fi teggi. Seen xel daj ko, ngeen cëral ko ci bisub Sëñ Fallu bii, muy loo xam ne képp ku bëgg lu baax rek mbaa ngay ak nitam, loolu am nga ci mbégte. Ku la lebal ca la mu am nag, ca la nga am képp nga koy fayee. Moo tax moom amul lu dul sëriñ bi, xaside yi. Loolu moo waral mu ànd ak Sëriñ Mbay Njaay mii ak kuréel gi mu baaxoo àndal, jóge ba Ndaamaatu, Sëriñ Fallu Mbay, Sëriñ Fallu lu Jóob, waaye ànd ak Sëriñ Moustapha Gueye xasaayit, Sëriñ Fallu lu Juuf, ànd ak waa këram Soxna Naar ak Soxna Paala ak Sëriñ Mamor Ndong ak Sëriñ Mbay Juuf. Kon dafa mel ni bisub xasida ak sant Sëriñ Fallu lañ ko cërale, waaye ñuñ xasida la àndal wuy si leen. Comme ni ko Sëriñ Fallilu Galas ñang waxee, moom délégation yiñ tudd yépp noonu la ci mën a bokke. Di ziare Sëriñ Modou mi mu àndal, ndax dafay mel ni Sëriñ Fallu ak Cheikh Ibrahima Fall ñaar kenn lañ, ñoo xam ni la leen boole du lii lépp. Kon Sëriñ Fallu Mbakke, Sëriñ Xaadim nee na bu doomu aadama doon am lu ko jomb, day wax ni lii moom jomb na ci moom, ndax bis bu ñuy sant Sëriñ Fallu doon ci weeru rajab, wëlbatiku ñu dëgmal bisub Seexuna Seex Saalihu, seen xel daj ko, ngeen cërale ko. Nee na loolu mi ngi seereel Sëñ Tuubaa ni turu doom sax moo ko dàq ci moom, ndax nee na gëm-gëm bi mu am ak yëg-yëg bi mu am mooy tant buñ tàntal Sëñ Tuubaa, ku la ca cëral, nee na am na yaakaar ju wér ci ne yow ab murit nga di taalibe Sëñ Tuubaa. Te nee na moom lépp lu ñu koy wooye wala ñu di ko ko tudde lu dul ab murit di taalibe Sëñ Tuubaa, loolu de luñ koy ta jéem a tappal la, waaye soxla wuta doon lu dul taalibe Sëñ Tuubaa, soxla wuta doon lu dul ab murit, soxla wuta doon lu dul moomeeluk Cheikh Mamadou Fadal. Te mu am tawféexi ba mu bàyyee mbootu lañ ko jox Serigne Saliou Touré. Serigne Saliou Touré téye ko ba mu gimmi, mu jox ko Seexuna Seex Saliou Mbacké. Seexuna Seex Saliou noppi ci moom, féetalewaat ko Serigne Saliou mu Sëñ Modou Bousso Dieng. Kon moom wetam yépp dafa delluwaat ci Cheikh Mamadou Fadal, te kenn sikkul diggante Serigne Fallou ak Seexuna Seex Saliou, ndax ay nettali nettali Serigne Saliou yoo xam ne ñi mu waxal ñépp xamal na leen ni ginnaaw dogalub aji bind ji, sama jataay bii Sëñ Fallu ci la. Wax na ko Sëñ Murtadaam Sëriñ Fallu, wax na ko Sëriñ Fallu Silla mu Sëñ Maxtaar Silla, wax ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Diggante boo xam ne Cheikh Madunil Fadal jaar na fa ak moom Seexuna Seex Saliou Mbacké, ba tax jataayub doon Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, wax na ni ginnaaw dogal aji dogal ji, gëm na ni Sëriñ Fallu moom ci la, ci ay anam yu baree bari, ci bi mu gimmee ak bi mu gimmeegul. Kon bu ngeen tàntee di sant Sëriñ Fallu, te moom mu feeñ Daaru Salaam, Sëñ Moussa Ka ni Daaru Salaam gam feeñ, ku fa dem texe, ko fa tàbbel jana ngir Seex Fallu. Keroog ba mu feeñee itam, ki ko nekkal ci kaw suuf moom Seexuna Seex Muhammadunil Faadal, sëriñ bi ci boppam, keroog bi Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall Lamp yegsee, dafa wax Sëñ Mbàkke Buso ni ko demal wan ko gan gi. Bi ñu demee wan ko Cheikh Muhammadunil Faadal, Cheikh Ibra daa ngëb addiyam, ngëbal ko ni ko naar bu ma fàtte. Da wax ne Sëñ Fallu fàtte wut Cheikh Ibrahima Fall, waaye da koo fat, ndax Cheikh Abul Baraka, Cheikh Muhammadunil Faadal, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Abul Baraka, soxna Maam Say Fall, Cheikh Moustapha Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Abou Baraka, Sëriñ Mbakke Buso ma nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon ndigal mu wan ko Cheikh Mouhamadunil Fadal. Kon mbokk yi, jataay bi bu fekkente ni tawféex ji Yàlla defal nañu ko ñu teew si ci, ñi ngi ñaan ci barke Cheikh Mouhamadunil Fadal mi nga xam ni li gën a doon kéemaan daayira soppay Cheikh Mouhamadunil Fadal abadan. Loolu mooy dañ koo fas yéenee ànd ak moom ba ca péncum Yàlla ma. Te menn moom képp ngeen mas a dégg mu ni ku ñu ni yoxoos ci bàmmeel, koo fa gis ku dul man Sëñ Fallu lu lay lor la, Sëñ Tuubaa amul jot man la yebal. Ma ni boo ci amee looy sikki sàkk rek, dellu ci Alxuraan, fadlullahi mooy ngëneelu Yàlla. Ku juyoog moom ci bàmmeel, bu ëllëgee Yàlla day rëq sa ndigg, waaye doo am njariñ, doo am ndimbal. Kon bu Yàlla dogalee ngeen sopp ko ba abadan, te mu am ay jagley jagley jagle ci diggante yooyu, ci digganteem ak aji faatu, ci digganteem ak bàmmeel.
Ci digganteem ak sëñ Touba, ci kaamil boo xam ne daa jaayanteeg moom, ku yaakaar sëñ Touba te jëbbalut mucc ci tàbbi sawara. Ngeen daje doon mbooloo takku, doon soppe Cheikh Ahmadou Fadal, waaye at mu jot ngeen tànn bis bi ci weeru rajab bii di ci fesel seenu cant ci moom. Loolu ñi ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Fadal, yal na Yàlla saxal ko te barkeel ko. Sëñ Xaadim nee na sant na, gërëm na, di sant bu baax sëñ Daam Sàll mii, di sant bu baax it sëñ Mbay Njaay mii, ndax fa mu jóge sori na te kilifa la, caaxaan yëkkatiwu ko, waaye kóllëre moo leen boole. Maa ngi jéggalu bu baax nag, kaddu yi lu ci dëng rek ñu jéggal, ñu xam ne insaan mi fir nit daa juddoo ci nisyaan mi firi fàtte, doomu aadama baaxoo manquité. Yéeneem ak pas-pasam moo doonoon lépp lu ñuy def ci bis bi mu def ko ngir li ngeen ko defal dafa woyofut te rëy na ci moom. Waaye guddi na te sëñ Seexu naa ngi ci yitte, te lu temps bi gën a gudd mu gën a feeñ ci am njàngam, te ay soppeem a fi ne di ko bége te di ko xaar tam war a jëm barab. Te kon ñi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, yal na Yàlla muccal la ci ndog sëñ Seexuna te nga yegg rëkk ci barke Seexul Xadiim. Jàngkatu xasiida la, waaye ku sàmmonte la, ku bàyyi xel diggam ak sëñ Touba la. Lu mat 10 at ànd nañ ko ak nangam yoo xam ni ba may doon tu tànk Yàlla boole ñu ba tey jii, ku muy àndal day nawlante ak yow. Saa yu ngeen jataayee kilifaam di sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Mbàkke soxna loo ak ñeneen ñay kilifay sëñ Xaadim, boo toogee ak ñoom mu di la nuyel ak moom, danaan kii ñooy ànd ci xasida yi, nawlanteeg yow. Te awkat garaawut, manoon naa wax sama awkat, waaye ñooy ànd ci xasida yi lay wax, wan la ni la def naa la ni sama jëmm. Kon ñi ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Touba, yal na nga yegg rëkk te mucc ci barke si Ahmadul Xadim. Sa tey june yal na gàcceel sa démb ci barkeb sëñ Touba. Beneen ba ca des day wax ne ànd sago nekku ci. Képp kuy ànd ak moom bu dara yëngoo ci yow, sacrifice yam cay def ak jaayante yam cay def ak coono yam cay jànkonteel, da ngay yëg ni li muy wax dëgg la. Ba baat boobu ku ma miin miin ko ci samay wax, muy ànd sago nekku ci. Ndax bu fekkoon ànd sago la, soxlawul kenn di wut wëllëre, ku jekk rek da ngay dem wut koo àndal dem, ndax ku jekk sol sa mbubb am koo àndal. Waaye li tax ànd sago ne mooy bu dernier moment ba ñàkk nar a am, ki sës ci yow moom du ñàkk mukk. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa, sëñ Daam di sàkku nga dolli ñu koo ñaanalal ak mboolem ku fi teew te yëkkati xasida, suñ borom sàmm leen te ñu yegg te mucc cim ndog, barke Xaadim Rasul. Di ziare sëñ Modou Samb mii nga xam ne moo yor micro central bi, di sunu rakk, di sunu xarit, di sunu soppe, di ku ñàkk ki ñaan. Ndax damay wax ne ñoom ñii ñuy tudde ay communicateur traditionnel ñu mat a bàyyi xel lañ, ndax dañuy xam ci as mbay ayib judul jeex, dajeeg moom ci mbooloo nëbbu ayibam, wax ay baax baaxam, yëkkati ko ba ñëpp naw ko, te dàqoo leen soxna, dàqoo leen kër, dàqoo leen looy lakk, dàqoo leen looy sol. Ku sippi dara jaam yëkkati la nag, kooku mënatoo ko fay. Kuy teg ci moom ay baat wala nga di ko ŋàññi, matoo defal teraanga te tikki woo dara. Wasalaamaaleykum lahi taala barakaatuhu. Sëñ Fallu, bismillah.
Ndeysaan, jërëjëf sëriñ Alaaji Mbay Masiyaat di jaam jaamaatu sëriñ Saaliw. Yéen a ngi dégg sànq rek sëñ Fallu mu baax mi nee na bu gisee aas rek xelam day dem ci sëriñ Saaliw. Loolu nag cofeel gi sëñ Alaaji am ci sëriñ Saaliw moo waral loolu. Kaddu yi nag am na solo lool, jóge ci sëriñ Xaadim Càmm, waaye ñëw ci daayira Nooru Daayira ni bi nga xam ni seen lépp sëñ Fallu la. Ñi ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa, sëñ Xaadim, teraanga joo fi indi Yàlla yegg sa yokkute. Ñii nga fi dajale kenn amul jot, ñoom ñépp ay yitte lañu bàyyi ngir sa jëmm. Kon nag ni ko sëñ Aas waxee rek, noonu rek la demee. Si Seexuna mi daa nekk ca ay yitte, xam naa bu ko defee dañ koy daal di jox mu daal di yéeg, daal di doxal. Waaye la tànk boobu dañuy daal di jox Sëriñ Njaay mu daal di am ay kàddu yum jottali waale. Kon mën nañu sëñ Seexuna mën ngaa yéegaale la tànk kàddu yi wàcc rek nga daal di mën a doxal, ndax fa nga jëm ña ngi lay xaar. Kon sëñ Sëriñ Njaay la ñuy daal di jox kàddu gi rek. Ndeysaan, ñoo maase gën a teewloo bu baax. Sëñ Alaaji yi ñëpp bëgg nañu, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sëriñ Bay Njaay ndaamaatu, yàlla na Yàlla sàmm la, yàlla na Yàlla kawel la, yàlla na Yàlla yokk la ci barkeb sëñ Tuubaa. Yow jànkati xasida yi ñëpp la bëgg, barke sëñ Tuubaa nga baax loolu mën a jàng, barke Seexul Xaddim. Li ngay woy sëñ Tuubaa, man damay jikki-jikki naan Bay Njaay fan la jële lii. Yàlla yàlla guddal sa fan. Waaye sëñ Modou Mey nañ ko ñaanal de, élément Cheikh Ibra Fall bi nañ ko ñaanal de.
Mu yàgg fi lool.
Jërëjëf. Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant. Di sant Serigne Touba bu baax, di delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Dañuy wax ne fukki sëfoor ak ñaar bu ñu bokkee benn oto, benn sëfoor rek kay dawal. Bu ku ne bëggee dawal, jéeya mën na am ci oto ba. Ma dégg fi kàddu, dégg fi ay jëf, ndax dañuy wax ni lislaam jëf ca la bokk. Heure bii li may fekk ci biti bariwut, te it su ma namee téye micro di waxtaane ku dul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, Yàlla bu ma ko téyeti. Bis bi dama cee bokk, war a dalal gan ñi, war a joxe ay kàddu. Mooy li ma junj rek, ay sëfër bu ñu dajee kenn rek ay dawal. Sëñ Modou Thiam, ñu ngi lay sant bu baax ci jëf ju réy ji nga jëf. Ñu wax ni sa lépp Cheikh Ibra Fall la. May faral di wax ni képp ku gore war ngaa jël sa lépp jébbal ko Cheikh Ibra. Soxna Lalla Fall moom Cheikh Ibra dafa mas a ñëw ci baayam bis, fekk dënn bi daaneel ko. Mu ne ko: "Bàyyi de, sa dënn bi metti na, maa ngi ñaan Yàlla mu wér." Cheikh Ibra ni ko: "Lalla?" Mu ni ko: "Fall." Mu ni ko: "Sa ñaan googu Yàlla du ko nangu." Mu ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Sama dënn bii ci la ñuy denc jëfi jaam yépp, te saa su ne jaam ñi ñi ngi soxla seeni jëf di ko ci def, di ko dindi, kon du wér." Li ma metti nag mooy manuma waxtaan. Ah kay, ndax kilifa boo ko woowee ba mu ñëw ba yéeg ci kaw podium bi, yenn kàddu waratu fi. Waaye kon daañu wax ci Cheikh Ibra loo xam ne dina yéeme. Ñuy sant Yàlla it nag bu baax ci teew gii ñu fi teew, ndax bis bii daaw ci heure bii ci waxtu wii am na jëmm yu doon dox seeni yitte ca nam leen soobe, di dem di ñëw di lijjanti seeni projet, te ren ñi ngi ci biir suuf. Sëñ Modou Dieng, noonu sunu borom may nu nu teewoon fi daaw, mu dellu mayaat nu nu teewaat fi ren. Kon ci biir teew gi ñun ñii fi daje, maa ngi ñaan ci dooley Serigne Touba, ci barkeb Cheikh Ibra, Yàlla nañ fi dajewaat ndëgë ni déwén te kenn bañ a manqué. Bis bi, sëñ Bass, xam naa sa yéene bu baax a baax, wallahi xam naa sa yéene. Li ma wax rek, heure bii gëj na maa fekk ci biti, sëñ Touba rek laay xeeñtu.
Te it bokku ci, ndax ku ne xam na ni sama way jur wu jigéen ak sëñ Naar Jenn bokk benn ndey. Modou Dieng mii taxawal bis bi ànd ak sëñ Fallou Mbacke mii ak yow mii, yaakaarul ku dul Cheikh Issa Diène, borom Jenn ak Lagan, muy jàmbaar ci yoonu kër Serigne Touba, di mbokkum Cheikh Ibra Fall ci lépp. Sëñ Naar Jenn waxoon nañu ni gaaluk Cheikh Ibra Fall attan na gëléem gu médd, waaye gaaluk Cheikh Issa attanul xaax mu médd, piccum xaax mu médd. Ñu ngi koy waxtaane ci biir léegi. Ku ñuy wax, dama lay jox firnde yu leer nañ, ku ñuy wax Mbay Jonn ak ku ñuy wax Ngañ Fall, ñoom ñaar ñëpp taalibe yi Sëriñ Naar Jenn lañu. Bis Ngañ Fall dafa togg ay ndogu ajjuma ju jot, daka daan toggal maam Sodo, indi ko kër Sëriñ Naar. Bi mu ñëwee ba jébbal ko sëñ Naar, sëñ Naar dane ko Ngañ, mu ne ko Jenn, mu ne ko sa ndogu yi nga fii indi, bu fekkee moo la tee julli teelaa woor, ndogu yi bu mu fi ñëwati. Ne gees Mbay Jonn, Mbay Jonn di ko sottil, sëñ Naar di jàpp ba yàgg mu ne ko Mbay, doxal añi, doxal añi, ndax boo nekkee ci ku woor da ngay yomba fàtte. Ñaar ñëpp moo leen yilif. Kii wax na ko lii, kii wax mu wax ko lii ci benn jataay. Mbay Jonn ba fii may waxee yow du julli du woor, waaye la ko may loola mooy sañ-sañ ba, mooy Cheikh Ibra Fall Babul Muridina, moo may sëñ Naar loolu yi, ndax maam Soodaa ko jur, maam Sooda Cheikh Ibra Fall. Kon bis la bu làmbool lu bëree bëree bëri. Sëriñ bi wàccee kàddoom léegi wax na ci sëriñ Fallou, sëriñ Fallou Mbàkke. Damay wax toujours ni yoonu murit ku ne am nga sëriñ, waaye boo jàqee ci sëriñ Fallou nga jëm. Yaa sayyidi, yaa rasulallahi, yaa sanadi, inni ilallahi tubtu yawma min badani. Sëriñ Tuubaa ko bind. Yaa sayyidi, yow sang bi, yaa rasulallahi, yaa sanadi, yow mu ma wóoru man borom Tuubaa, inni naka man Bamba, ilallahi maa ngi jëm ci Yàlla. Rasulallahi ni ko looy wuti? Mu ne ko bu yowmal xiyaamatee murit set wecc, benn murit kenn du ko topp bàkkaar. Kooku Sëriñ Tuubaa ko wax. Sëriñ Fallou keroog bi muy dem Makka, mook Seex Anta ak Sëriñ Mbàkke Buso dañoo xas. Sëriñ Mbàkke Buso dañu lu fi ñuul nañ ma ko laaj, dinaa ko wax. Maam Seex Anta ne lu fi xaalis du lijjanti dinaa ko lijjanti. Sëriñ Fallou ni leen garanté naa ruu yi danañ dem ba ñëw, kenn du ci wopp, kenn du ci faatu. Kon Sëriñ Tuubaa moo dajale lépp. Kon ñu ngi sant bu baax Sëriñ Modou Dieng, di la ñaanal suñu borom gën laa dimbali, defal la tawfeex, di ñaanal Sëriñ Fallou mii moom itam ni ko ñëpp waxee rek ni la demee. Mbàkke la sant, su ko neexoon ni Mbàkke la sant doxee nu ko neex, waaye boo ko fekkee ci biir dongo yi doo ko xàmme. Kon loolu ak oyofam la ak baaxam. Sëñ Modou, ñu ngi lay santaat bu baax. Du ma tagg kenn, waaye ku jëf ma tagg la. Waaw, ku jëf lu rëy am lu rëy, te yoon wi lépp jëf la. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal, di ziar it Sëriñ Ndaam Sall mi nga xam ni moom la ñu waroon a jiite, moom la ñu waroon a jiital. Ñu ngi koy sant bu baax, waaye bis day egg foo xam ne na muy demee programme dootul am, loolu moo tax. Waaye ñu ngi sant ñëpp, di ziar sëñ Seexuna Mbaj, di ko ñaanal bu baax a baax, sama borom defal ko tawfeex, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Jàngi berkom lu xam naa moo ko tuddee dina ko xam, sama kër lay dal. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal, di ñaanal sëñ Xaadim Caam mii. Yaakaar naa noo bokk benn groupe, muy groupe diwaan. Saa su ne ñuy déggante, te saa yu duggee la muy wax lépp doon njariñ. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di gërëm ñëpp. Sëñ Bas, njaabum gëléem xajul ci ron lal. Te ni ma bëggoon a waxee fële laa bëggoon a toog jàkkaarloo jigéen ñi, wax leen ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra, wax leen ci Cheikh Issa Diène, ba kenn ku ci nekk fi nga toogoon di nga fa jóg, boo fay toogaat doo xam ndax fii nga toogoon wala déet. Waaye nag bu yoon jeexul waaw si du jeex, te it xat na comme niñ ko waxee rek, comme kilifa gaa ngi ci kaw it wax mënatul am. Ñi ngi tuub bu baax a baax tey jéggulu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Moodu moo koy nangu, sëñ Moodu Nguer moo koy nangu ak Maam Faati Nguer, soxna Maam Faati.
Waa sécurité dañoo am benn cadeau bu ñu defal Serigne Modou Nguer, moom lañ ko bëgg a jox. Ki koy nangu nag Serigne Modou Nguer ak soxna Maam Faati Nguer.
Ñoom ñooy nangu kàddu bi. Si Cheikhouna, Yàlla Yàlla guddal sa fan te wéral la, yokk la ci xasida yi ba yéene ji nga ci am ci liggéeyal Borom Tuubaa, suñu borom kattanal la, yàggay baax yi nga baaxoo ànd ak ñëpp. Mbooloo mi ñëpp seen xol sedd na, waaye seen xel dal na, waaye ya seen yaakaar it doole ko ne tubaarikàlla. Wax dëgg Yàlla, lii rekk a taxoon ñu taamu la ba ñëpp ni sëñ Cheikhouna bu ñu sañoon mu ñëw, waaye bi nga ñëwee bégal nga xol yëpp ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Kon si Cheikhouna, Yàlla Yàlla guddal sa fan te sàmm la te wéral la, yàggaay yu baax yi ngay àndal saa su ne di liggéeyal Sëñ Tuubaa nag ci xasida yi. Mu mel ni léegi nii laa dégg ñu ne Sëriñ Alaaji Sekk xasaayit, soldaaru Sëriñ Saaliw yegg si na, borom sugg fak reen, waaye nag ñu ngi ci biir jëg saala ki yegg si Alaaji Aala Sekk xasaayit, élément Sëriñ Saaliw, borom sugg fak reen ñëw na. Tey fii dina neex de, bu jàngee bu neex, waaye bu ñaanee suñu borom nangu, kenn du moom. Ndigal li mooy Monsieur Ndour mi nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi, ta Serigne Fall Mbacké abadan teewal ko fi, day daal di ñëw fii ci kaw.
Waaw. Mais mën ngaa si kaay jàllale kàddu sant yi ba pare. Ndax si nga laaj balaa dugg.
Waaw.
Dañuy daal di am luñ barkeloo lu tuuti rek.
Waaw. Kon Serigne Fall Mbacké abadan mooy ñëw. Si Cheikhouna bég nañ de, jàmbaari Serigne Mbacké Mohamed borom Taïf ak Baye la Cheikh magi dan xëy loo bég nañ. Soldaaru Serigne Khadim naan bu jàngee mu neex lool, waaye bu toogee rek te waxul dara nga bëgg ko, ndax yow geeg baax geeg bëgg lu baax la. Si Cheikhouna jërëjëf, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Man dama laa bëgg, Yàlla nga Yàlla defal la jàmm ci barke Serigne Touba. Kon nag Serigne Fall Mbacké abadan mooy daal di ñëw fii ci kaw jottali kaddu yi nga xam ni moo jóge ci jàmbaari Serigne Touba ji, muy Serigne Ndour jël saala, kooku la ñu tuddee bis bi, waaye mu am ci yéene bis bi ñor ko lool. Bis bi ako ñor Monsieur Ndour, ako ko bàyyi xel, waaye aka xam cër bi ñu ko jox ci bis bi, moo taxit mu fonk ko lool ne Serigne Fall Mbacké abadan sama kaddu yaa ma ci doy, jàmbaari Serigne Fall ji, jàmbaari Cheikhul Khadim ji, waa ana waa abadan, ana waa abadan, ana waa abadan, ana ñu bëgg Serigne Fall Mbacké abadan, Serigne Fall borom nit ñi, Serigne Fall borom saam yabal, Serigne Fall borom xayra, bàyyi Serigne Fall bi sa Serigne Fall. Waa ana sa pay abadan yi, ana sa pay abadan yi, seet te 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 Serigne Fall, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Moom moo yor kaddu nag Monsieur Ndour, moom la ñuy jox kaddu gi mu daal di jottali kaddu yi sëñ Monsieur Ndour. Sëñ Fall Mbacké jox na ma xaalis bari. Jël saala sëñ Fall, Yàlla gudd fan, Yàlla wér, Yàlla yokk, Yàlla sira nga am yokk ci doole Cheikhul Khadim. Kon sëñ Fallu moom la ñuy jox micro bi di ko wax al microphone bayna yadayka, vous avez la parole, sëñ Fallu Mbacké, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare yéen waa Touba Boubdel, da am mbégte ak kontaante bu baax ci at mi nga xam ne moom lañ teewaat. Di sant Yàlla bu baax, di sant mboolem waa Boubdel gépp nag, rawatina nag waa daayira Nooru Daara ñu soppee Serigne Fallou Mbacke Abadan. Waaye nag monsieur Ndour mi nga xamee ne dañ koo tuddee bis bi, te bis bi di bisam ñu tuddee ko ko, kenn ku ne xam na ne dëkkab cosaanam ba nga xamee ne fa la waajuram dëkk, dañoo am benn bis boo xam ne suba ak tey suba moom moo ko war a waxtaanee. Waaye ñëw na fi bi ñuy bëgg añ, jox fi ab leetar. Monsieur Ndour nag yëkkati na 200 000 jox ko waa daayira Nooru Daara ni soppee Serigne Fallou Mbacke Abadan, ne moo ko def ci bis bi te xeeb na ko bu baax a baax. Te nee na amoon na yéene teew ci bis bi, amoon na yéene teew ci bis bi. Kon nag loolu la monsieur Ndour waxoon ne nañ leen ko jot li. Yëkkati na 200 000 teg ci taabal ji, daan ne jox na ko waa Nooru Daara ñu soppee Serigne Fallou Mbacke Abadan. Kon jërë ngeen jëf, Sa kaw sa kanam, waa abadan sa kaw sa kanam. Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, jërëjëf. Waa daayira Nuuru Daarayni soppe Serigne Fallou Mbacké abadan, dégg nañu lool ci cër bi ñu jël yëkkati ko, waaye tudde ko Moussa Ndour. Li waral tamit ñu tuddee ko bis bi lenn rekk la: xool nañ ko yitteem jëpp di Sëñ Tuubaa, waaye xool nañ ko muy nit ku bëgg Cheikhul Khadim, waaye xool nañ ko muy nit kuy dox nag ci social, di jëmm ju baax, di jëmm ju yaru, waaye nag di jëmm joo xam ne ko am ambition la. Koñ bi ñor ko, daayira bi ñor ko, waaye nag comme gis ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa mu sóob loxoom ànd ko yow. Waaye waa daayira Nuuru Daarayni sant nañ ko baax a baax monsieur Ndour ci teraanga ju rëy jii mu jël jox ko waa daayira bi, def ko ci bis bi nga xam ni lépp gënul Sëñ Tuubaa, ndax lépp Sëñ Tuubaa la, waaye lépp Sëriñ Fallu Mbàkke la. Yitte nag day dab ku ne, waaye bis bi moo ko dàqal bis bu mën a am ci am. Waaye fee mu dem moo bis bi ñooy yem ci moom, ndax mënu faa ñàkk. Moo waral mu jël kaddu gi nga xam ni daf ko fonk lool jox ko Sëriñ Fallu bi nga xam fu mu teew matala sëkk. Ndax dégg nga li mu wax ci teraanga ji nga xam ni yónnee na ko fi tey jii, boole koog nag xeeb ko lool. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla ay garaatam yokku ci barkeb Sëriñ Fallu, Yàlla ay mbiram yépp gën a jëm ca kaw, waaye gën a jëm ca kanam ci barkeb Sëriñ Fallu. Xol yi set na ci moom, xel yi dal na ci moom, waaye yaakaaram it doole ko na ci moom. Yàlla Yàlla guddal fanam ci barke Cheikhul Khadim. Bégg nañu. Kon bu ko defee rek dañuy gën a wóyal. Waaw, waa sécurité bi dañuy jox Serigne Modou Nguer ak cadeau. Léegi dañuy wax Serigne Modou, soxna Maam Faati Nguer day ñëw ak Serigne Fallou Nguer. Ñoom dañuy jël cadeau bi jox leen ko, muy cadeau bi nga xam ne moom la ñuy jox Serigne Modou Nguer. Soxna Maam Faati Nguer ak Serigne Galas Nguer dañuy daal di ñëw. Ñu ngi ci kaw wala ñëwaguñ? Te Serigne Modou jàmbaar ji, jàmbaari Cheikhul Khadim, ki bëgg Cheikhul Khadim ci Serigne te bii cadeau. Ana soxna Maam Faati? Bu ko defee mu daal di ñëw rek, ndax temps bi daf ñoo xocc. Nga daal di jël cadeau bi nga xam ne yàgg sëñ Fallu. Soxna Maam Faati taxawal nii. Kaamil alxuraan moom la ñu jël jox ko Serigne Modou Nguer, muy cadeau boo xam ne lii moo koy xamal ni lislaam rek la bëgg. Ndeysaan, sama jëwriñ ñi nee na ci daayira bi la bokkoon, waaye nag daa dogal suñu borom daa dogal mu jiitu ji. Ñu ngi ñaan yal na ko Yàlla yërëm taxaara ko ci àjjana yi gën a kawe. Yal na Yàlla defal ko tawféex, yal na wàcc ko am di firdawsi ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Lii rek moo am solo, ndax di nekk nit bokk li ngeen bëgg, bokk yitte, bokk bëgg-bëgg, muy lenn di liggéeyal Sëñ Tuubaa, mu dund bàyyi la fi, nga di ko fàttaliku, di ko ñaanal, di ko décorer kaamil alxuraan. Ah, wax dëgg Yàlla, lii rek fi ngeen mën a yem. Yéen a koy fàttaliku te dal nam xel, yaakaar doon lekko na ci. Yàlla na ko suñu borom defal tawféex ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon nag lii la waa daayira sécurité bi jëloon doon ko joxe, muy kàddu bi nga xam mooy kaamil ak téere yi nga ak sijaada yi nga xam ni tubaarkalla macha Allah. Kon Yàlla Yàlla sàmm leen, guddal seenu fan, wéral leen, sàmm leen ci kóllëre gi ngeen di fàttaliku ci barkeb Sëñ Tuubaa, ba kenn ku ci nekk ngay gën di fàttaliku sa morom ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon nag loolu moo nekkoon. Ñu maase teewlu, ñu maase di wax amiin. Sëriñ baa ngi ñaan, ne leen amiin, amiin.